Am solo. Ñee bu ñu royee yonent bi, jëf yi ci saahir dong la ñu roy. Ahlu tasawuf ñoo ko roy ci saahir ak ci baatin, ndax ñooy boole xol bu set boo xam ne kañaan nekku ca, bëgg àdduna nekku ca, rëy nekku ca, gis sa bopp nekku ca, nga xam ne wulli nañu seen xol ba yooyu yëpp set ci ñoom, ba nga xam ne niru na yonent, niru nañu yonent bi ci ay jikko, ñu soog koo roy ci ay jëf. Ñooñu ñooy ahlu sunna, ñooñu ñoo roy yonent bi, ñoo jaar ay tànkam. Waaye ñi nga xam ne kañaan dafa nekk ci ñoom, bëgg àdduna nekk ci ñoom, bëgg daraja, bëgg xaalis, bëgg waxtaan, añaane seeni moroom, def lu nekk ci lu bon nekk seen xol, bu ñu roy yonent bi, roy bu superficiel, roy bu satxi lañ ko roy, ñooñu nekkuñ ci sunna, ñooñu mënuñu leen a tudde ahlu sunna. Ñu jàpp benn misaal rek ci tasawuf ak fiq. Boo kabaree fii julli, faqih bi daf naan la fabal ndox mu soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam. Boo ko fabee nga jàpp, raxas sa cëri njàpp yépp, na nga suturaal sa awra, béréb bi ngay taxaw di julli na laab, li nga sol na laab, nga jublu penku, taril fatiha ak saar rakk bu nekk gannaaw ba nga defee kabaru armal, foo war a yeloo yelul, foo war a biral biral. Bu dee takkusaan jullil ñeenti rakka ñoo xam ne ñaar njëkk ñi da nga koy biral, boo sëlmalee jeex na. Bu fekkoon ne ba nga kabaree sa xel a ngi ci rey nit, mooy yàlla, sàcc, lu résoudre say problème, lu faj say aajo, diw sàngam mi nga xam ne war naa koo fekk béréb sàngam, war naa seet ndax balay dem ak sama xaalis, yooyu yëpp nga xalaat ba sëlmal, faqih bi du la ne mukk sa julli gi baaxul, ndax xamu ca dara. Nitu tasawuf ki moo naan la njàpp, ndox mi ngay jàppee, ndox mi symbole la, tax ndox dafa am rawxaaniya, mooy xëcc rawxaaniya doomu aadama, moo koy dëgëral ba mu mën a teewlu bu góorgóorloo lu bon bon. Cëri njàpp yi ngay raxas, ñu di la wax ne la mooy cër yi nga xam ne ci la la seytaane waroon a jaar. Boo ko raxasee da nga xatal biir fi béréb yi mu war a jaar. Boo kabaree jublu penku, kaaba gi ngay won kanam, kaaba gi yaminullahi fil ardi moo nekk ci, mooy alxajarul aswad. Kaaba gi nga xam ne genn la, benn néeg la bu ñu tabax ngir yàlla, tax moom la ñu njëkk a tabax ci kaw suuf, inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakka. Bi nga kabaree nga xam ne signé nga ak suñu borom contrat boo xam ne moomatoo ci diggante bi ngay kabare ba bi ngay sëlmal dara, lépp suñu borom nga ko. Kon boo xalaatee sax leneen lu bokkul ci julli gi, tasawuf moo lay xamal ne diggante boobu kenn du la ko fay. Bi ngay jàng alxuraan nga teewlu taxaw bi nga taxaw ci kanamu yàlla, poids bu diis boobu di écraser sa xol bi, nga tiit, teewlu ba nga taxawee ci kanamu suñu borom, nga xam ne mu wóor la ne mu ngi jànloog yow ak say bon bon ak say ñaawteef, say sàggante, nga teewlu loolu lépp, jàng fatiha, nga xam ne fatiha farataal nañ ko ci julli bu nekk, ndax li ci nekk fatiha buñ ko seetee ñeenti ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi suñu borom rek ko moom, moom nga ciy tagg, di ko màggal, di ko fooral, muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Xaaj bi ci tegu nga bokk koog suñu borom mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, maa ngi lay xamal yow suñu borom ne yow rek laay jaamu te yow rek laay dimbandikoo. Na nga dégg nga xam ne kon diggante boobu boole nga sa borom ak sa bopp, ndax relation bi nga am ak moom mooy yaakaar ko, gëm ko, di ko jaamu, yaakaar lépp lu baax mu jóge ci moom, di ko dimbandikoo, boole woo ko kenn, dàq nga lépp sa xol. Ñetteelu xaaj bi moo yow dong nga moom ko, nga xam ne yaa ngi koy ñaan sa njëriñal bopp dong, ihdina siraatal mustaqima, na nga ma jaarale ci yoon wu jub bi nga xam ne mooy yoonu siraat, nga xam ne boo ca jaaree ca yoon wu gën a jub, yaa ngi mel ne melax, nga xam ne dara du la lakk, safara wi nga tiim doo ca daanu, du xoyam sa karaw, du lakk sa yaram, te doo sonn di ñàpp, da ngay gaaw ba àgg. Nga di ko ñaan suñu borom ci julli yi ñeent ci yëpp, nga xam ne rakkaa yu njëkk yi da nga jàng Faatiha ak saar, waaye ñaar rakkaa yi ci teg yëpp Faatiha dong ngay jàng, nga xam ne kon Faatiha mënu leen manqué ci benn rakkaa. Loolu lépp nga teewlu sa diggante ak sa borom. Julli googu nga xam ne boo kabaree damm nga sa jëmm ji ci kanamu màggug suñu borom gi, nga xam ne foofu li ngay fas ci diggante boobu mooy sabal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen farlu ci bu ngeen di rukkoo sabal sa borom, nga xam ne foofu màggug suñu borom gi akuk sellam ak xar baaxam ak yërmande ji mu yërëm doomu aadama rek ngay xalaat. Boo këppee sa jë nag torox lu ngay xalaat. Diggante boobu mooy jaam bi diggante bi mu gën a jegee boromam mooy bi mu këppee jëm, nga xam ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne farlu leen ci ñaan ci diggante boobu, ndax ci nga gën a jegee sa borom, nga di ko ñaan lépp, di mucc ci lépp loo ragal, di ko ñaan ci am lépp loo bëgg. Nga xam ne diggante boobu ni ngay teewloo ak yi nga fiy fas, diggante xudu bi ak xushu bi ak tazallul bi ak màggu suñu borom bi ngay teewlu ak ñaan yi, yooyu yëpp tasawuf moo lay xamal na mu demee. Nga xam ne am njàng la boo ko dee def di ko def, nga xam ne tasawuf moo lay xamal ne boo bëggee mën a teewlu si julli da ngay faral a tàmm toog ci béréb, nekkuloo di julli waaye ngay xalaat. Xalaat yooyu boo ko tàmmee ba tàmm ko ba sa xol tàmm ko, waxtu woo kabare rek xalaatu adduna dootu ñëw mukk ci sa xel. Da ngay daal di xalaat sa traayu bàmmeel, xalaat sa taxaw sa waaye sa kanamu yàlla, xalaat rocci roo, xalaat ñetti fan yi bàmmeel ak laaj tooga, yooyu yëpp ak jéggi siraat, yooyu rek ngay xalaat ak taxawaay bis penc ba. Loolu bu fekkee ne da ngaa tàggatu, da ngaa entraîné sa bopp ci di toog di xalaat yooyu la, waxtu woo kabaree julli dootoo ñàkk a mën a teewlu. Booy kabar rek yooyu day daal di teewlu sa bopp ba ngay julli. Loolu tasawuf la koy xamal. Nga nu seet kon li nu fiq xamal buñ ci yemee, ndax julli gi dana nu jëriñ dara wala déet? Du nu jëriñ dara, du nu jëriñ dara. Kon tasawuf moo nu xamal julli. Kon foo fekk ku bëgg a teqale tasawuf ak fiq xamul dara. Fiq li tax mu tudd fiq mooy lan?
Bu njëkk buñ ne fulaanun faqihun fi diini, ku dégg diine la, mooy ki nga xam ne xam na zahir ak baatin, mooy ki nga xam ne xam na fiq, xam tasawuf, xam tawhid, kooku lañ tudd. Ñoom li ñu xamul dara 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 moo waral ñu indi di poser question yooyu ak di suñu yooyu lënt, waaye demeewul noonu. Loolu di ci def Sëñ Tuubaa nag ci boppam bu ñu ci delloo li ñu tuddee al fiqhu fi diini, moom la ko Yàlla jox, moo ko dégg ba noppi appliqué ko. Buñ seetee tolluwaay jaar-jaar yi mu jaar, benn bu ci nekk lu mu wax am na lu tax mu wax ko, am na jaar-jaar boo xam ne ca la ko waxee, la tax la xew ba mu wax ko. Yii saa daañu ko xam, yii saa duñ ko xam, yii saa dana ko wax, yii saa du ko xamle. Waaye fu fi nekk rek daf fekk day am lu waral mu waxe noonu. Xam ngeen ni muy Sëñ Tuubaa, muy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu tasawuf yépp, dañu ne am nañ sëriñ ci tasawuf, maanaam ci théorie, maanaam nazariya, ni nga xam ne moom la Imaam Xasaali waxee ne bi mu see dee jàng tasawuf ci mi ngi ñi ko tàmbalee ci mutalaa, muy yër li nga xam ne Abu Talib al Makki bind na ko, ak li nga xam ne al-Qushayri bind na ko, ak mutafarriqaat yi nga xam ne ñi ngi ko soloo ci Junayd ak Abu Yazid Bistami ak ñi demee ne ñoom. Mu ne mu yër ba nga xam ne lépp loo xam ne mën nañ koo xam ci mutalaa xam naa ko, ma xam ne nag gaañi day ñoom arbaabu axwaal lañu, waaye duñu asxaabu aqwaal. Wax ji du dara ci ñoom, ay xaal la ñu amee te xaal bi dañ koy sàkku. Mu ni kon nag pratique bi mooy li am solo, mu soog a dugg ci pratique bi. Loolu buñ ko seetee daanu ko gis, ndax tànk bi may wax ci tubaab li ñu tuddee alwalahaan xaalis, yaakaar naa ne question bu ñu ko toppee mën na léegi ba biir set nañ ko gàttal rek. Dégg nga, tasawuf daal dañoo xamul mooy lan, waaye définition bi ma joxe woon, tasawuf du dara dul sellal, sellal sa jëf, sellal sa digganteeg sa borom. Tasawuf mooy àtte sa digganteeg Yàlla, na ngay war a sellale sa jëf, loolu dong la. Ah, fiq nag mooy àtte yi, julli farata la, bu julli gi li ciy farata lii la, li ciy sunna lii la, nii lañ war a def nii la. Waaye ñoom sax boo leen laajee lu tax duñ ko xam. Buñ leen laajee ñoom fuqahaa yooyu àtte julli li ciy farata ak li ciy sunna, buñ leen ne lu tax ñuy julli tisbaar ñeenti rakka moom tàkkusaan ak gee, di julli suba ñaar rakka, di julli timis ñetti rakka, duñ la ko wax. Buñ leen ne lu tax ñuy biral yi rakka di yelu yi rakka, duñ la ko wax. Lépp luñ la leen ci laaj duñ la ko wax, niñ ko toxale rek loolu foofu lañ ci yem. Te nag defe nañ ne lii rek mooy xam-xam, ba ku xam lu ëpp li ñu xam ñu ne tëralu ko ci xam-xam foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Boobu